Ñooñu du ñu ay exemple, du ñu ay exemple ci réew mi. Kenn ñaanul Yàlla jur sa doom mu mel ni waa Y'en a marre. Yow mii di wax sax ñaanoo Yàlla jur sa doom mu mel ni ñoom, parce que du ñu ay exemple. Ñoom Kaolack la ñu dëkk. Yoo xam ni doo wax lu baax, doo jëf lu baax, sa comportement rafetul, yiwuloo, ku la xool doo correct. Yow exemple nga ci biim réew. Man sama doom de bis bu moom duggoon Y'en a marre, bu duggee ci kër gi dootu ko dolli.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xamante ne nii yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey nag dañuy dellu si ci kaw député bii di Seydina Fall. Mun nañ ne sax ancien député, parce que présenté na li nga xamante ni mooy lettre de démission am. Ñu kun ko xam ci turu Bougazelli. Même bu dee ni waxoon nañ ci moom ci benn vidéo, mais boobee dafa gënoon yaatu, parce que dañu comparé woon kaawam ak yeneen doomi aadama yi nga xamante ne nii ci mouvance présidentielle la ñu bokk, maanaam ñoo xamante ne nii dañ leen jox ay ndombal tànk, dénk leen ay yëf, ñuy utiliser seen pouvoir pour def naka sudul noonu te dara du leen ci fekk. Mais kaaw Bougazelli bi dafa gën a garaaw. Lan moo tax mu gën a garaaw? Parce que moom benn, dañ ko jàpp loxo ci poche ak ay faux billets yu toll ci ay milliards de francs CFA. Ñaareel bi di kenn placé wu ko en garde à vue. Ñetteel bi, gendarmerie convoqué ko ñaari yoon, mu lànk ne du tontu, dem nag di doxee ay soxlaam. Maanaam moom moo toog ba heure bu mu ko neexee dem wuyu. Loolu lépp daañu ko waxtaanee ci biir vidéo bi, maanaam lan moo tax Bougazelli jël temps pour dem tontu ji, lan la namm def, maanaam li muy manigancé mooy lan. Et puis moom Bougazelli am benn stratégie de communication bien définie, maanaam di dugal ci ay kàddoom ay affaire tarixa, naan fii laa bokk ak fële laa far, lépp rek ngir bëgg ko ko teel tànk. Ñaareelu partie bi itam daañu wax li nga xamante ni mooy anam gi suñu justice di fonctionner, maanaam justice Sénégal dafa am kumba ndey ak kumba amul ndey. Boo amul ndombal tànk, amoo baay, amoo nijaay wala bàjjen bu ne ci nguur gi, 10 000 francs boo ko sàccee wala nga luubal ko, dañ la naan ràpp ci kaso bi. Soog a seet nag li lay tuumaal dëgg la wala du dëgg. Mais bu fekkee ne da nga am ndombal tànk, rawatina nag nga bokk ci nguur gi nga xamante ni moo fi nekk, sàccal, defaral ay faux billets, waxalu dul dëgg, mais dara du la ci fekk. Donc vidéo bi ab jàngat bu yaatu la ci kaw Bougazelli bi, moom mi nga xamante ni dafa bëgg a dof doflu pour génn ci situation bi mu nekk. Te li gën a yéeme ci mbir bi mooy bis bu génnee ci affaire bi sans ko yoon teg ko ay daan, loolu mooy jeunesse sénégalaise bi sàcc leen, dugg leen ci trafic de faux billets, def leen ay njombe pour tekki. Parce que ab réew, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ay mbir, ñoom la ñu fal, ñoom ñoo war a wane le bon exemple. Waxoon nañ ko ci suñuy njëlbeenu kàddu, si bile cas Bougazelli dafa wane yabaate gu mat sëkk jëmale ci suñu gendarmerie nationale. Parce que gannaaw bañ ko njëkkee déglu bàyyi ko, loolu nekk benn traitement de faveur, parce que ñun ñuy wax ak yéen, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre wala beneen sénégalais lambda kuñ ci jàppoon ci mbir yu ñu mel, guddi googu doo fanaan sa kër. Mais Bougazelli si cas bi nii waxuñu ne dañ ko taqal, mais dañoo fekk ci moom ay faux billets, ay dollars ak ay euros yoo xamante nii boo ko convertir en francs CFA toll na ci une trentaine de milliards. Ñu defal ko traitement de faveur, bàyyi ko mu dem, alors que ñeneen ñim ko sëkkal ñoom dañ leen tëj. Mais moom yemul foofu rek, moom Bougazelli gendarmerie convoqué ko ñaari yoon, mu lànk ne du dem présenté wu, mu quitté Dakar dem Touba daw làqu. Ba tey lii bu ko beneen sénégalais defoon, lu métti dina tegu sa kaw. Non seulement daañ la localiser fekk la fi nga nekk, mais tamit dinañ la daan daan yoo dul fàtte. Donc avant même ñuy wax waxi faux billets, Bougazelli dafa def lu ñuy woowe outrage à la République. Parce que ñëpp xam nañ réew ni muy fonctionner, dafa am ay institutions yoo xamante ni ñoo ko doxal. Bu weesu exécutif beeg législatif bi, am na aussi wàllum yoon, te loolu l'armée bi, police ak gendarmerie ñooy veiller pour que loi yi ñu mën ko respecter. Mais Bougazelli en tant que député wane ñàkk a wekk, ñàkk a respect jëmale ci suñu gendarmerie, bàyyi ba mercredi dem ne dafay wuyu, boole ko nag ak ay lay.
Man bi may mujjee daaneel 480 laa am. J'ai tous les analyses, tous les documents. Bi ma njëkkee daaneel dama demoon aux États-Unis faju ci. Moi je suis député. Brigade de recherche wala tribunal ou bien kaso taxul ma daw yoota. Aw ma loo xamee ni dinaa ko tiit sama àdduna lu dul damaa tooñ. Te man lii dal sama kaw xam naa lan la.
Donc Bougazelli non seulement dafa yëpp sénégalais yi parce que dafa bëgg a fowee seen xel yi, mais tamit dafa yëpp gendarmerie ba buñ ko convoqué day toog jël ñaari fan pour seeti ay sëriñ, def ay xarfa xuufa, waxtaan ak ay avocat am pour xool ban plan de communication la ñu war a teg pour doog a wax ci mbir mi. Bu ci noppee nag doog a wuy ji yoon. Et ci mbir mi nii il faut que sénégalais yi xam naka la Bougazelli nam mu def pour génn ci bile situation en tant que innocent.
Bi ci njëkk mooy mbubboo Touba, rawatina njabootu Serigne Saliou, yàlla na suuf woyof ca kawam.
Parce que bi ma génnee automatique, je suis murid, ndongal Serigne Saliou. Bu nattu daloo sama kaw, damay dellu sa cosaan la. Ma dem naa Touba, siyaare Serigne Touba, siyaare Serigne Fallou, siyaare Serigne Moustapha, dem ci Serigne Saliou, dellu ci Cheikh Béthio. Mais maa ngi koy wat ci Serigne Saliou Mbacké, du ma ko wàtte mukk ay caaxaan. Dama doon wat sax si ay caaxaan, rawatina jëmm ji nga xam ni ci moom laa jàngee, tarbiyoo ci moom, def ci moom 7 at, Yàlla jox ma ñeenti doom yu góor ma tudde ko. Du ma ko foye mukk sama àdduna. Gannaaw Yàlla yent bi ak Serigne Touba, lu ma am mooma, lu ma mel moom la, du ma ko caaxaane mukk.
Donc ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. À chaque fois Bougazelli buy def ay sorteem, dafay wutab daw làqu, maanaam ci njabootu Serigne Saliou, pour am yërmande taalibe yi wala intervention yenn ci ay sëriñ, parce que gis nañ ko fi du benn du ñaar, ñu tëj fi ay politiciens, ay sëriñ dox ci ay tànk ba ñu am liberté. Donc Bougazelli xam na que ni këru diine yi am nañ benn pouvoir bu ñu am ci anam gi ñu doxalee réew mi. Léegi nag mu bëgg a utiliser loolu ci communication am pour génn ci mbir mi. Bu ngeen sotloo même interview bi nga xamante ni accordé na ko Maïmouna Ndour Faye, dafa préféré jël benn cadre boo xamante ni day am photo Serigne Saliou Mbacké ci arrière plan. Loolu lépp nag ay stratégie de communication la yoo xamante ni Bougazelli ak staffam dañ ko mettre en place pour toucher li nga xamante ni mooy sensibilité sénégalais yi, maanaam ñu yërëm ko.
Oh, na ma na ma oh. Tooñ na ma. La ilaha illallah. Tooñ na ma, tooñ na ma, tooñ na ma, tooñ na ma lool. Billaahi du ma ko baal, billaahi wallaahi taala, li ma def du ma ko baal mukk.
Ñaareelu mbir bi Bougazelli bi ko def mooy mettre en place benn plan, parce que ñaari bés yi mu toog lànk ne du wuyu ji convocation section de recherche, nekkul woon di nelaw. Comme que nañ ko jàpp loxo ci poche, il fallait que mu créer benn histoire, maanaam ab porox ndoll boo xamante ni nii 30 avocats yi nga xamante ni jël na leen, te kenn ki ci gën a fës di maître El Hadj Diouf. El Hadj Diouf bi nga xamante ni ku def sa njombi ci réew mi moom ngay woo, parce que moo ëpp coow. Bu ko defee avocat yi mën a am ci lu ñu sukkandiku pour défendre ko. Mu créer benn histoire am mel ni kuy bind film, bëgg ko nag présenter sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñoo war a àtte.
Man ay phobie yooyu, des fois ay ree sax la may def. Dafa am suma benn terrain bu ma amoon jam ñaajo, astafurla, Lac Rose. Fekk ma am xaalis bu ma soxla woon. Yàlla def ma woo suma benn xarit, ne ko dama am benn terrain bu may jaay 400 mètres carrés. Mu ne ma fan la nekk? Ma ne ko Lac Rose. Ñoo koy jaayee? Ma ne ko 5 millions. Mu ne ma yii dama koy jaay, dama koy jënd, jox ma ko, ma jox la avance. Yàlla def bi loolu amee, bon, mu di ma dawloo tey suba, mu di ma dawloo tey suba, ba ma saisir benn saagu magasin. Mu xëy suba jox ma 1 million yi, ñëw jël ci saag bi, jël saagam. Bon, ñu demaat ba ci biir, ma koy laaj ne ko sama 3 millions yi vraiment su ma soñoon nga jox ma ko, parce que soxla naa ko, soxla sama xaalis. Ba benn moment su ma benn xarit bu ñuy wax Matar ne ma sa waay de yor na xaalis ndax jënd na oto démb. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma woo ko, ma ko wooyee ne ko waa jàmbaar, yow fu muy def ba gisee? Mu ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi Liberté 6. Mu ne ma maa ngi jëppal. Kon nañ daje si rond point Liberté 6 bi, station bi. Si laa dajeeg moom foofu si rond point bi. Ma ne ko doo dem, sama xaalis rek ma koy jox. Bon, mu indi xaw ma indi coow ba vigile yi foofu station yi génn na ma kilifa nga doo def nii. Ma jël saag bi dugal ko sama oto, ne ko soo génnewul sama xaalis doo si jot. Mais Yàlla def bi loolu amee, ce qui est grave mooy saag bi oto bi laa ko def, man xaw ma li ci nekk parce que da ko kànnaare. Sama soxna oto bi la doon doxee ay soxlaam te saag bi ngi ci ginnaaw. Ba keroog mu woo ma ne ma damay dem Gambie, dem Mali pour jëli ay bagages, dana am ku la woo jox la 3 millions nga jox ko saag bi. Ko d'accord, sama xaalis daal laa soxla. Juste le ministre Abdoulaye Daouda Diallo woo ma ne ma naa jaar bureau daf ma soxla. Ma jaar fa waxtaan ak moom, jóge fa muy insister di ma woo. Benn waaye bu ñuy wax Samb woo ma. Ma ne ko fan nga nekk?
Mu ne ma maa ngi ci station Ngor bi. Ma ne ko mënoo ñëw assemblée? Mu ne ma noonu, maa ngi ci station bi. Léegi nag boobu moom dañ ko jàppoon mu yor ay paquet billet noir. Bi ma ñëwee mu ne ma sac bi laa jël ci paquet yi ci nekk. Ma ne ko déet, sac bi du demee noonu. Ana 3 millions yi? Mu génnee 3 millions jox. Ma taxaw di wax, ñu ne ma c'est la gendarmerie. Ma leen waa d'accord, ok.
Léegi nag ñun benn mbir moo ñu jaaxal: naka la la nit di amalee bor nga confisquer li nga xamante ni mooy saagam, te ba nga ñibbee xooloo lu ne ci biir saag bi? Booy confisquer kay da ngay xam li ngay confisquer mooy lan, lu am valeur. Donc moom mënoon na wut sax beneen lay bu gën a yenu maanaa, mais pas lii, parce que sénégalais yi tamit du ñu ay dof quand même. Donc Bougazelli na respecté tuuti sénégalais yi, parce que nit ñi seen xel lañu yor te xalaat. Leneen li ñuy jeexale ci kaw Bougazelli bi mooy dafa am lu ñuy woowee deux poids deux mesures, parce que jamono ci ginnaaw amoon na ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen tuddoon ci ay mbiru trafic de faux billets, mais ñooñu bénéficié wuñ même traitement bi nga xamante nii moom la ñu traité Bougazelli. Mun nañ jël rek exemple Thione Seck ak Ngaaka Blindé. Thione Seck biñ ko fekkee ak ay faux billets, automatiquement dañ ko nëbb jant bi, donte après bénéficié wu na liberté provisoire, maanaam bàyyum nëkkandiku. Nga jël tamit kaaw Ngaaka Blindé, dañ ko fekk ak billet xaalis yoo xamante ni dañ ko photocopier pour tourner ab clip, maanaam nekkul woon sax trafic de faux billets, mais juste ay xaalis yoo xamante ni dañ ko photocopier woon pour tourner benn vidéo. Mais automatiquement moom Ngaaka Blindé dañ ko tëj kaso ak ñi mu àndaloon, te bénéficier wul sax li nga xamante ni mooy liberté provisoire. Quelque temps après lañ ko jugé, àtte ko, libéré ko, ne ko defoo dara. Mais avec Bougazelli, non seulement dañ ko fekk mu yor ay faux billets, mais tamit muy dawloo gendarme yi de gauche à droite, maanaam moom double infraction la def. Mais ba léegi dara, muy dox ay soxlaam, di déplacé wu nu mu ko neexee. Lan moo tax? Parce que dafa bokk ci doomi aadama yi nga xamante nii ñoo njëkk a wuyu si ki nga xamante ni mooy Macky Sall, parce que député APR la, même bu dee ni démissionné na, parce que xaritu rakk président bi la muy Aliou Sall. Maanaam lii mooy justice, maanaam yoon daf fi nekkal ñaari sénégalais yu bokkul, ku ne ak traitement bi nga xamante nii moom la lay jagleel. Yii nag buy am ci réew mooy indi mer, maanaam frustration, mooy indi fippu te ay du am ci bopp borom, mooy indi nit mere réewam ba gàddaay. Donc ñu yor yoon nañu xool seen diggante ak seen borom, parce que lépp danañ ko layoo ëllëg, te loolu yoonu président bi nga xamante ni moo tax ngay sóoraale mbir yooyee du ci nekk. Donc nañu xool suñu diggante ak suñu borom. Sénégalais bu ci nekk lu ko warloog yoon bu ko respecté wul, ñu teg ci kawam ay daan, moo xam fu mu bokk, moo xam fu muy identifié wu, moo xam poste bii la yor wala makaama bii la yor. Donc jàngat bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.